Nangoo na itam ci bindam. Ñaar ci làmmiñam, ci bindam. Mu ne musuma jàngee ci ku may sama baay. Musuma jàngee ci ku may sama baay. Nangu nañ ko ci làmmiñam. Waaye itam nangu nañ ko ci bindam. Baay jàngiwut ci kenn ci fenn. Bi mu génnee Sénégal dem bitim réew, fu mu dem dafay jàngale, dafay yare, dafay xamle Yàlla, dafay joxe tariqa tijaan, dafay tuubal gaa yi dugale ci islam. Amul kenn ku mën a taxaw ci kaw suuf ne bàyyi ci man la jàngee, amut.
Macha Allah, ñu ngi dellu siwaat léegi, Seydina Alioune, ci yow ay ca nen, bismillah.
Alors maa ngi koy wax tout à l'heure, dinañ dalal aussi kii di Cheikh Aboubacar Ba, mu nar a waxtaane bu baax a baax si suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Seydi Ba, nuyu nañ la, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyi alkarim sayidina wa mawlana Muhammadin almamduux bilxuluqi alazim alfatixi alxaatimi alnaasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiya allahu taala an alxatmi almuhammadi alakbar walkatmi alahmadiyi alanwar cheikh almashaayix wa barzaxi albarazix mumiddi alawliyaai walcaarifin min baxri xayri almursalin cheikhina wa wasilatina ila rabbina wa qurrati cuyunina wa quuti arwaxina wa qulubina Abil Abbaasi mawlana Ahmad ibni mawlana Muhammadin alxasani Tijaani radiyallahu anhu wa ardaah wa anna bihi amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi teew ci jotaay bi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu imaam Alioune Faye, di al muqaddam, di al ustaaz, di addaa'iya, di sunu soppe, di ko ndokkeel, di ko ziyaara bu baax.
Nahnu kadalika cheikh.
Di nuyu sunu rakk, sunu jarbaat, sunu lépp rek, di Cheikh Mouhamad Mbay mi nga xam ne dëgg-dëgg ndaw lu am jom la, ndaw lu am xel, ndaw lu baax te bëgg lu baax, di xeñtu tànki mag ñi. Koy ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Di nuyu mbooleem soxna yu tedd yi jàkkaar lool, di ci beral sunu jigéen Xaaja Ayda Fay Zakiratullah, di ko ñaanal. Fàllu ak Seydi Fàllu mi nga xam ne mooy càmmeñam, di ko wéttali fuñ toll. Ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Xam naa présentation bi rëcc na ma, mënumaa jaar ci tur yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Fay bu baax, fay bu baax.
Boo tuddee nen rek.
Soxna Nenne ak Ndey Jimi.
ñoom Ndey Dime. Fatou Abdou.
Fatou Abdou.
Sayyidatuna Aïcha.
Soxna Aïcha, yéen ñëpp nuyu naa leen. May nuyu nag réewi Sénégal, di nuyu àdduna bi, di nuyu Seydina Chérif Abdul Muttalib At-Tijaani mi ci Pikine, di deretu Mawlana Cheikh Sidi Ahmed At-Tijaani, ak mboolem ay rakkam, Chérif Sidi Haydar At-Tijaani, Chérif Cheikh Omar At-Tijaani, Chérif Tayyib ak seen njaboot. May nuyu njabootu Mawlana Cheikh Omarul Fouti mi nga xam ne moom ngeen ma sas pour ma wax ci moom incha allahu ci kanam. May njëkk di nuyu sama baay, di sama xarit, di sama lépp, di sayyidi wa mawlaaya Cheikh Mouhamadul Bachir Tall ca Louga, di alxalifatul Omari, ak mboolem njabootu Cerno Muntaga Taha.
May nuyu porte parole bi di Thierno Saïdou Nourou Tall bu Cheikh Omar bu Thierno Mountaga Taha, di nuyu sama doomu ndey, sama rakk, sama soppe di Seydi Cheikh Omar Bachir, di ko ziyaara, waaye di nuyu sama mbokku deret ba pare di sëti Cheikh Omar di Thierno Cheikh Tidiane Makki Tall, del si Dakar, di nuyu alxalifa Thierno Madani Tall ak imam Thierno Saïdou Nourou. Maa ngi leen di nuyu nuyoo xaas, di leen sant, di leen gërëm ci sharaf bi ñu ma defalaat pour nañu waxtaane dara lu aju ci seen maam Cheikh Omar. Comme gis nañu beneen jotaay buñ ko defoon, mu mel ni istimraariya la, continuité la. May sant Yàlla ci sharaf boobu nga xam ne defal nañ ma ko. Ma leen di sant, di leen gërëm, ñoom mbooleem njabootu Cheikh Omar, njabootu deret yi ak taalibe yi. Di nuyu nag sunu sëriñ, sunu xalifa Maulana Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, xalifatu saahibil fayda ca Medina Baye, di ko ziyaar, di ko ndokkeel ci weer wi, di ziyaara mbooleem waa Medina, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, Cheikh Mouhamadul Lamine fii ci Dakar, al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé, porte-parole Cheikh Mouhamadoul Mahi, rais Ansaruddin Cheikh Munhamina, ak mbooleem njaboot gi yëpp. Ma leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen gërëm ci seen taxawaayu rafet. Di nuyu Serigne Cheikh Tidiane ca Léona, muy xalifa maam Khalifa Niass. Di nuyu Serigne Bachiru Niass di xalifa Alaaji Mouhamad Zeynab. Di nuyu Alaaji Baraham, xalifa maam Serigne Mbay. Kulim da nga juum. Njabootu maam Alaaji Abdoulaye gi yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Waaye maa ngi nuyu al usra al malikiya, di ziyaara al xalifa Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, di Serigne Mbaye Sy Mansour, di ziyaara porte parole bi di Serigne Pape Malick, di ziyaara ki nga xam ne moo di Serigne Maodo Sy bu Alxaaji Abdoul Aziz, di ziyaara mbooleem njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick, bàyyiwuma kenn, kulim da nga juum.
Dinañu ci dellu siwaat léegi baax incha allahu. Tey nee na li tax waxtaan wi nar a neex mooy dañoo seq ñaari mbedd yu jëm ca pénc. Xaw ma ndax dégg nga olof boobu, ñaari mbedd yoo xamante ni tey la ñu dajale seq leen ñoom ñaar, ñu war a dox jëm ca pénc. Ñaar ñi ñu waxtaane ñëpp, bu ñu demee ba ca cappaandaw ga, ñoo bokk génn guy gu ñu war a toog noppalu, di guyu Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif. Nuy bu baax Cheikh Issa Ndiaye bu yëmbal, nekk kenn ci muxaddami Maam Baye Niass. Nee na ma delloo la kàddu gi, bu ñu paree daal di dugg ci waxtaan wi.
Waaw Mouhamed, macha Allah, wax nga ko léegi. Xam naa dinañ fi amal waxtaan bu mag a mag bu am solo, ñu nar ci jàng lu bëri bëri te ci kanam tuuti lay doon. Donc dañuy dem jëli kii di Thierno Madani Tall, mu wax ñu ci kii di maamam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Léegi lay doon.
Ndigalu xalifa bi Ceerno Madani Muntaqa Ahmad Muntaqa Cheikh Omar Fouti, ñu ngi wax ci ndigalu suñu baay, suñu kilifa Ceerno Basiru Muntaqa Daha. Yàlla na leen Yàlla bàyyi fii ak mbooleemi xalif généraux yi ŋànk wàllu diine ji ci Sénégal ak lu génn Sénégal. Ceerno tënk na wax ji, nee na ñeent yi mu wax loolu rek doy na émission. Nee na Cheikh Umar si biir weeru koor si la gane si àddina. Kon nag weeru koor mu ne anniversaire Cheikh Umar Fuuti la. Cheikh Umar way juróom bu góor di Ceerno Seydou Antumaani, sénégalais la, Fuuta la bàyyeekoo.
Mu ne fii la tamit la jàngee moom Cheikh Oumar, fii si Fuuta la jàngee xam-xamam juree ji. Lépp lu mu mun si wàllu xam-xam fii la mu ne si biir réew mi Sénégal, si biir Fuuta. Wàllu wilaaya bi ko Yàlla baaxee, bi Yàlla di baaxee góor Yàlla yu tedd yi, fii la ko amee si biir Sénégal, si biir Fuuta. Mu ne benn Sénégalais waat aywa am na benn xasiida bu mu def, mu ne Cheikh Oumar ni mu xamee suuf noonu la xamee tamit ca kaw asamaan. Kon nag wilaaya Cheikh Oumar kenn du ko naataabale.
Neɗɗagal makko, golle makko, ɗo neɗɗo ne ene yiya intellectuel wawa jabde.
Intellectuel li muy mën a nangu mooy nga ne ko lii yaa si teg sa gët. Cheikh Oumar xam-xamam, Cheikh Oumar aywa njaam, Cheikh Oumar tabe bu mu tabe, Cheikh Oumar yërmande bu mu am si jaam yi, aywa tamit aduna wërngal këpp dem na ko. Ay téere yi mu bind si wàllu téere ne lii yëpp war na, jaadu na, aywa si lii lu mu làmboo su weeru koor jotee ñu daal di màggal weeru koor. Nee na wàllu xam-xamam, téereem yu mu bind, wax dëgg Yàlla kenn du ko naataabale. Waaye téereem bu ñu tuddee Rima Hizbur Rahim, neen téere jooji si 4 fan si weeru koor la ko bind. Cheikh Oumar waat mu ngi ko pare bind si biir weeru koor. Kon waaye doomu sénégalais yi war nañ ko màggal. Mu ne mboole mi média wu Sénégal, wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama, teral nañu Cheikh Oumar, màggal nañu Cheikh Oumar, rawatina ay yéen ñii di seen TV, seen kilifa di ay monsieur Bougane Gueye, aywa ak équipe am. Yéen tamit Yàlla def ngeen si lépp li nga xamante ne li si war, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Yàlla nañu Yàlla wottute wottu leen, nangu leen ñaan. Amin, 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 amin. Ci ndigalu xalifa bi.
Voilà, donc ñoo ko gisandoo, mu nekkoon Thierno Madani. Fas yéene continuer ci waxtaan bi. Man nag émission bi quand même dama koy may sama maam, sama yaay, sama lépp, mu di Yabrou Ba, mu nekk fervent ci famille omarienne. Donc maa ngi ko koy may bu baax a baax. Mouhamed, ma bàyyi la nga wéy ak Seydi Ba.